Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant suñu boroom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni moom moo barkeel suñu kàddu ba mu sabab mbokk yi nga xam ni ñoo dégg suñuy wax. Ñu doon wax ci suñu benn doom, suñu jarbaat bu defar ab chaîne tudde ko Muslaay Imo. Yàlla dogal ñu jàllale woon fii ci chaîne bi ab yëgleem ba mbokk yu bare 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 jokkook moom, waaye rawatina ñu bare dem abonné ci chaîne am. Loola di tawféex, di xéewal bu baax a baax a baax, ndax nag réew mi ku fi nekk di liggéey tey góorgóorlu, jaadu na ci ñu jàppale la kemtalaay lañ la mën a jàppale, ndax loolu kat bokk na ci liy defar réew mi. Bu ko defee ngeen dem abonné ci chaîne am, loolu dana ko dimbali. Su ngeen bëggee tamit ku leen liggéeyal ci wàllu immobilier, suuf ak kër ak yu ni mel, ngeen woo ko téléphone waxtaan ak moom. Gis naa ci daal ñoo xam ni mel na na seen aajo nga cay tàmbalee faju. Numéro téléphone am 77 887 25 13. Bu ko defee incha allah bu ngeen jokkook moom rek, Yàlla mën na ci def tawfiq. Suñu waxtaan ak yéen tey jii mi ngi jëm ci naqar woo xam ni man moom am naa ko personnellement, ndax doomu aadama dafa war a am xolu yërmande, te xolu yërmande mooy gis nit mu nekk ci situation nga ñeewante ko ca, ak situation ba lu mu mën a doon nga ñeewante ko, te xam ni Yàlla mi bind jaam yi dafa ne ngeen yërëmante, ngeen ñeewantente, ngeen dimbalante, ngeen taxawonte. Avec le recul bi nga xamee ne taxaw naa xool ci fan yu mujj yi réew mi ak ni muy doxe ci ay nit ñoo xam ni ñi yoon teg na leen loxo, woo leen, ma jàngat seen mbir, gis ne ñoom dëgg la, mel na na tooñ nañu, waaye ñoom it tooñ nañ leen. Tooñ nañu parce que as gor amul droit di xaj di xas moroomam goram, di ko wuññi, waxatuma laak di ko sosal. Te loolu flagrant délit la, kenn du ko netti, kenn du ko nattable. Ci réseaux sociaux yi lañ ko defee ñoom ñépp. Te yaakaar naa ne keneen ku ko defati, yoon dana def ci moom lu mel na li mu def ci ñii. Waaye man ma yërëm leen, ndax loolu leen dal ay nit a leen ko yóbbe. Waa APR wala Macky Sall ngay tàmbalee ca kaw ba ci suuf. Macky mën na ko bañ a yëg. Ala kulli xaalin Macky dindiwu ko, ndax moom noonu la bindoo woon. Boo ko contré mu woo la jox la lu tax nga bàyyi contre. Loola nag ca Ablaye Wade la tàmbalee woon. Soo ko contré te contre bi mën koo yàqal, mu woo la jox la lu tax nga bàyyi contre. Boo koy saaga mu fexe ba woo la ba bàyyi nga bàyyi saaga. Kon kooku xam na effet bi saaga di def ci nit, effet bi xaste di def ci nit. Ñu tëggal leen nag mboye ngaan ñoom association de malfaiteurs. Seen baay, seen nijaay dajale leen di leen recruter. Ñooñu ñu tàmmloo leen def lu bon, tàmmloo leen tamit xaalis bu yomb, jëlal leen i appartement, jox leen i moyen, jëndal leen i téléphone, jox leen i ordinateur.
Ñu toog ci seenu ruq, lu leen neex ñu wax ko nit ñi. Lu leen neex ñu wax ko nit ñi. Alal ju lewul nag noonu la, doo ci def dara lu baax. Ay ca ñu yaakaar ni nguur du jeex. Ñuy jël di lekk, di bazarde, di ko foowe, di dund dund gu dissolu. Bàyyiwuñu xel ne dafay jeex bés. Assuré woo say arrière. Dëgg la, APR bi nga xamee ne ñi ngi jëm élection yi, nit ñi ñaawoon nañu njortu ci ni kat moom mi mëne su ko fee jële. Looloo tax mbetteel ga xaw a rëy ci ñenn ñi. Mbetteel ga daf lay rëy ci ñoom. Te bi nga xamee ne folliku am na, fekk na Macky Sall moom assuré na arrière am, waaye assuré wul arrière u ñooñu. Loolu nag du samay wax, Umar Sow moo ko wax, dégg ngeen ko. Macky daf leen a tayle. Ñu daal di nekk nag ci njàqareeg tiis. Xam nañ ne robinet yi ñu doon jële seeni skoom dootuñu ko am. Xam nañ ne privilège yi ñu amoon dootuñu ko am. Xam nañ ne yi ñu nekkee woon du wéy. Waaye mbir mi gént la leen dikkee. Gént la leen dikkee, gëmuñu woon ne loolu réalité la. Moo tax ñu continuer nañu defoon ak Macky Sall, bundu xataal ko wala xoqatal ko wala won ko seen bopp ba mu woo leen teg ci wetam, ñu koy defal ay sale besogne. Ñu yaakaar ne loolu day valable ci ñii fi ñëw bees. Ñu tàmbalee defi façon pour ñooñu xëy na yable ndaw na Macky defoon, jëli leen, recruter leen. Loolu mënta nekk, boobu moom c'est révolu. Ñu fàtte it nag ne impunité amatul, ndax dañ leen daan porter plainte, dara du ci ñëw. Kenn ñemewu leen a laal, ay intouchable lañu woon. Erreur yooyu nag ñoo leen perdre ba nga xam ni ñu continuer di def lañ daan def ci jamonoy Macky Sall, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di ŋàññi nit ñi, di chantage nit ñi. Yéen de yéen a ji ñoon Ousmane Sonko ne ko dafa def corruption de jeunesse. Waaye yéen corruption de père et de mère ngeen def. Ay mag yi jëmm ngeen jàpp, dugal leen ci ay ñaawteef. Loolu nag du samay wax, Moustapha Diakhaté ko wax. Moo doon lim catégorie gi benn par benn. Fii ngeen jàpp benn xale bu jigéen, du sax googu gune, ndax moom mat na jeeg. Am na sët, kon kooku maam la. Mu yor fi mouvement bu am doole. Bi ngeen demee ba yaakaar ne kii daf leen a nar a fitnaal, ngeen jógal ko ay pexe. Pexe mi weesuwul comme mënu leen koo dóor, mënu leen koo saaga, mënu leen a tas mouvement ba, te mouvement ba tolloon ci diggi ndëndëm, ngeen fexe ba lootaabe ko ci koo xam ni kii mën naa am musta dajale 500 000 francs yu mat ci loxoom. Ngeen daldi tàmbali koo xoy ay millions, mu miir daldi xëm. Bi mu ximbali ko tàmbalee pasar pasare millions ya. Am na vidéo bu ñu fi seen muy may benn waay di ko baatreel. Kon loola moom du woon gudd fan, bambulaa bi daal di gàtt lool bool lool, ndax da doon jéem a bokk bokklu. Ndeke yoo ci filmu indo la nekk, day tas rek. Bi mu lekkee la muy lekk ba noppi, ngeen xam ni léegi kii soxlaatu leen ko, ngeen sànni ko naw sagar. Mu tàmbalee galéré. Bi mu demee ba yëf yi commencé metti, mu tàmbalee def la mu commencé woon, di leen xoqatal ak di leen menacer. Ngeen xam ni kii xaju balcon buy mbow la, coow li du ba lor wi du bare, amul ngaañ. Mu tàmbale leen a menacer, di leen jéem a chantage, jàllul. Mu daal di ca jóge tàmbalee yalwaan, di woote au secours.
Ndax li tax tàmmul am alal ju lew. Fi ay moroomam mën a jaar liggéey ñaq ko, ndax ba ngeen ko joxee loola xalaatu ca loola. Mu gàtt-gàtt quelques millions ya ngeen ko jox, bu ca investiroon assuré ay arrière am, mën naa am bu ngeen ko bàyyee fekk ko moom mu mën a dem ci yëfi boppam. Waaye xamul loolu, xamul loolu. Li mu habitué rek la def, mooy chantage, wax ju ñaaw, def lu bon. Àgg na fi foo xam ne fii man gis naa benn vidéo am, ragal naa ne soriwul woon suicide, xaru soriw ko woon, parce que da ni ngeen ko def moo bon. Loolu mooy corruption de jeeg. Xam nga corruption de jeunesse ngeen waxoon ci Ousmane Sonko, kooku corruption de jeeg la. Te moom li tax corruption de jeeg gën a bon, ndaw, xale bu ndaw, jeunesse su ca tollee dese na ko fu mu mën a rattrapé woo. Boo ko defee corruption mën na defaruwaat, waaye kii boo ko defee corruption fekk mu jeexal ay bal. Potentialité yi mu amoon yépp deux tiers ya dem na, mi ngi fin de carrière. Nga xam ni bu demoon dem di ko cagatu sax, na ma Yàlla baal, du ca jële lu bari. Ngeen rey ko ba mu dee wett ci ñaari yëf yi mu xamoon, ñaar képp, politique ak tappale. Lu yërëmtaloo ngi noonu. Tey jii lu mu dese di jacasser comme perroquet, di wax rek, di wax rek, tala tala tayatu ko. Te moos xam na ne fin wu film indo bi moom ci moom àgg nañ ca. Kon lii yéena ko liggéey ci réew mi. Ñii nekk di saagaaka, xasteeka, ŋàññeeka ba mu mën leen a jural dëkk dugg kaso ak yeneen yu ni mel, yéena leen ko yóbbee parce que yéena leen tàmmloo woon façon boobu. Yéen leen ko tàmmloo. Tooñ ngeen leen lool, tooñ ngeen réew mi, tooñ ngeen askan wi, tooñ ngeen seen bopp. Lii nag ku ci jàngewul doo yewu. Kenn warul nangu doomu aadama di la jàpp di la def mercenaire. Yow it waroo jógal sa bopp yow personnellement, yow faf di mercenaireal nit, ndax àddina dafa tëradi te gudd tànk. Àddina dafa tëradi te gudd tànk. Nit dafay sédd lu ñëwagul. Nit dafay sédd lu ñëwagul. Am na loo xam ne ku ko sànjaafu danga ko tegaat ci suuf te du yàgg. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.